Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Seydou Gassama, di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réewu Sénégal, yëkkati na ay kàddu ci lu kii di président Macky Sall nama daal di samp candidature am ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. Te si li ni mel ñuy daal di laam-laamee ndax Union africaine ak yenn pays yu daal di nekk ci Asie centrale dañoo taxaw ngir daal di koy soutenir. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Seydou Gassama, ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Union africaine di akub kuréel goo xam ne lu sabab ñu daal di ko fii samp ci Afrique moom mooy mu daal di défendre ay droits de l'homme, daal di sàmmonteeg ak yelleefu doomu aadama. Ne kuréel gu mel noonee du moom moo war a daal di taxaw daal di porter candidature kii di président Macky Sall, di ancien président de la République ci réewu Sénégal, di ki nga xam ne ginnaaw bañ ko tabbee woon mu daal di nekk ci njiitalu réew moomee, bépp ñaawteef bu nit mën a daal di xalaat kookee amaloon na ko daal di koy jëmale ci askanam. Nee nag akub kuréel goo xam ne dañ koo daal di samp ngir mu daal di sàmm ak yelleefu doomu aadama, ne kookee warta daal di porter candidature koo xam ne moom bañ koo tabbee da doon salfaañe ak yelleefu doomu aadama. Ne li ni mel moom moo sabab muy daal di oo waa Union africaine ngir ñooñee buñ daal di commettre erreur daal di samp candidature kii di président Macky Sall, ndax kookee ginnaaw bañ ko tabbee woon aku président de la République daa dëkkee woon di salfaañe ak yelleefu askan wi nga xam ne ñoom ñoo ko tabboon defoon ko. Loolee nga xam ne moom moo sabab tey mu am sañ-sañu taxaw biir Union africaine, bëgg ñu daal di ko fay jàppale ngir mu daal di nekk secrétaire général bu ONU.